Salaamaaleykum mbokk yi, xaritu internet yu 313 digital. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, am nañu mbégte ak contentement saa su ne ni ñu koy defee ci suñuy actualité. Ba tax na dañuy faral di seeti ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy waxtaanal saa su ne ci actualité, rawatina nag actualité yi nga xam ne ñoom ñoo ne ci réew mi, waaye sax parfois bu ko jaree ak i actualité yi nga xam ne ñoom ñoo ne ci bitim réew. Ñu ngi jàkkaarloo koo xam ne ci kër gi la bokk, koo xam ne saa su ne da ngeen koy gis ci kër gi. Donc mu nekk Serigne Saliou Mbacké borom njurul, di yëngu ci ay produits yoo xamante ne amal na askan wi njëriñ, ba noppi nag di def ay analyse yu pertinente ci li nga xamante ne ni moom mooy actualité yi, rawatina ci actualité yi nga xamante ne moom lañ toll, muy actualité politique. Donc dama koy bàyyi mu nuyonteeg ñi nga xamee ni ñoom ñoo ñuy seetaan à travers 313 digital, ñu doog a ñëw nag ci li nga xam ne moom moo lëmbee jamono ji actuellement. Serigne Saliou Mbacké borom njurul, maa ngi lay nuyu.
Auzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi nabihi almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatun min lisani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Ñu ngi leen di delloo nuyoo, sëñ Duudu, di leen ziar yéen ñëpp, di ziar équipe yëpp, kër gi yëpp, bisoo DC ñëpp, maa ngi leen di ziar.
Ndeysaan.
Loolu dëgg la, si kër gi laa bokk.
Dëgg la.
Ñu ngi ziar tamit internet yëpp. 313 digital. Di leen ziar bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne ñuy suivre. Bisimilah.
Ay ca mu ngi noonu, comme ni mu ko waxee, di ziar képp koo xam ne yow yaa ngi ñuy suivre ci 313 digital. Donc mu ngi noonu, kontaanee nañu leen, ñu ngi leen di wax ngeen di abonné tey bës ci cloche notification bi, bu ko defee ñu daal di ànd ak yéen ci li nga xamee ni moom mooy actualité yi. Alors sëñ bi, li nga xam ne nag moom la ñuy njëkkee tey mooy que ni ñëpp ñu ngi ciy wax jamono ji, te démb la nekk li nga xamante ne moom mooy lu bees ci Sénégal, nekk lu bees ci actualité bi, parce que ku nekk xam na ni ñi nga xamee ni ñoom ñooy avocat Ousmane Sonko yi dañu dugaloon recours foofu nga xamee ni moom mooy ci tribunal bu Ziguinchor. Donc doon ko xaar démb pour mu génn, waaye bi mu génnee, mbégte ak contentement la ci ñu bari àndal. Te dañoo gisoon ci say sorties yu baree bari yoo xamante ne nii daan nga ko def ci 313 digital ak sax ci émission bi nga xam ne yaa ngi koy def biir 313 digital saa su lundi jotee ak vendredi. Donc muy émission njëriñ, nga doon wax à chaque fois que ni Ousmane Sonko, muy neex muy naqari, dana bokk ci élection yi nga xamante ne moom la ñu jëm en 2024. Waaye mbégte la ñu gis ci askanu Sénégal, xaaju askanu Sénégal bokk laa ko mën a waxee. Alors mbégte moomu noonu bett na la yow wala bettu la? Xam naa ni sax bettu la parce que yàgg nga ko wax, mais yow noo ko dundee démb?
Waaw, jërëjëf ci question bi. Rajo bi nga xam ne def nañ ko, te muy suñu waajur ji Ousmane. Mosuñu bett ñun. Ndax Ousmane moom, man yàgg naa wax samay vidéo yëpp. Mosuma dañ si wax ne incha Allahu rabbi mën na bokk.
Dëgg la.
Loolu mosuma ci dañ di ci wax ne incha Allahu rabbi Ousmane Sonko mën na bokk. Ku dem samay vidéo yëpp nag, ak télé bu ma ko mën a defee rek.
Dëgg la.
Rawatina sama seen kër gi xam ne fi laa bokk. Mosuma dañ di wax ne Ousmane Sonko mën naa bokk ci élection yi.
Loolu moom dëgg la.
Yàlla mën na ko dogal. Ndax yàgg naa ko gis, yàgg naa ko wax it. Waaw, ñu bari xam nañ ma ci.
Dëgg la.
Waaw, waaye nag
Noo ko dundee démb bi nga
Waaw, sant Yàlla rek, ndax Yàlla mooy bu la wanee. Yàlla maanaam du xamal koo xam ne day tasaare ay secret ci lu amul njariñ.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, du lépp nag, lépp lu mu la wax, lépp lu mu la wan rek nga wax ko.
Dëgg la.
Ousmane Sonko ay mbiram des na lu bari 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 bari. Waaw, waaye du lépp lu la sunu borom wax rek nga tasaare ko ci penc mi.
Dëgg la.
Sunu borom du da ki muy wax rek, ku am mbóot lay doon, ku nëbbu lay doon. Loolu moo tax du lépp lum la xamal rek nga wax ko.
Dëgg la.
Waaye am na yoo xam ne day jot nga wax ko. Waaye Ousmane Sonko moom, te lépp lu may wax tamit dama naan la incha Allahu rabbi Yàlla mën na def mu bokk. Waaw.
Dëgg la.
Te loolu mosuma ci dañ tamit.
Mosoo ci dañ, dëgg la. Looloo am ba jamono ji ñu waxee yow, looloo am te foofu nga ko jàpp, foofu nga ko téye boobu ba tey. Nan nga gisee décision bi nga xamante ne ak fit gi nga xam ne kii di juge bi nga xam ne moom mooy Sabassi mi yoroon dossier am foofu ca tribunal bu Ziguinchor, fit bi mu am? Parce que tam li tax ma naan fit bi mooy gis nañ ne Ousmane Sonko depuis mars 2021 coow da koo topp.
Coow li topp ko lool lool lool. Façon juge bu nekk yor nga ay dossier am. Te saa boo ko yoree, doo ci wax lu ko arrangé moom Ousmane Sonko, doo ci wax lu ko arrangé, lu arrangé ñi nga xam ne ñoom la àndal. Doo wax lu arrangé Pastef. Maanaam moom tey mu ñëw am audace ak fit bu toll ni jox Ousmane Sonko li nga xamee ni moom mooy dëgg. Noo gisee bile décision Sabassy jël ko?
Waaw, giso décision bi ma gis. Lu dul dañuy xamal kan mooy, dañuy xamal Sénégal yi kan mooy Sabassy.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax Sabassy nekkoon na fii Dakar.
Dakar, dëgg la.
Yoroon dossier Pape kii.
Abdoul Mbaye.
Abdoul Mbaye, waaw, Abdoul Mbaye. Yoroon na fi dossier am. Mooy dossier bu siiw booba.
Dëgg la.
Fi lañ ko affecté, mu dem Koungheul. Yóbbu ko Koungheul. Dossier boobu lu ne am na ci.
Dëgg la.
Waaye ak njub la ko attee.
Ci lu wér.
Ak waat gi mu waat ne ci dëgg rek lay atte.
Ci lu wér.
Kon day baax nga fàttali nit ñi kan mooy Sabassy. Nit ku jub la. Ku baax la. Fu ne état bi mosuñu yaakaar ne, mosuñu njortu ne Sabassy, dossier Sonko bii dana dem ci Sabassy, ndax ñoom xam neen ak njubam, xam neen ak dëggoom. Te koo kenn mënu koo corrompre. Sabassy. Waaw, day baax nga fàttaliku nit ñi moo yoroon dossier kii.
Abdoul Mbaye.
Abdoul Mbaye. Ñu affecté ko ba mu àttee dossier bi, àtte ci vérité bi muy dëgg. Si leen ko Yóbbu Koungheul.
yóbbu Koungheul.
Toxal ko Koungheul, affecté ko Koungheul. Mu nekk Koungheul, Yàlla moo dogal ñu affecté ko mu dem Ziguinchor. Te ñoom dara fu ne xamuñu woon ci dara, ndax diggante booba léegi mën na 10 ans. Mën na 10 ans.
Wér na.
Ñoom dara leerul te ñoom mosuñoo njortu ne Sabassy, dossier bi dana tàbbi ci loxoy Sabassy.
Dëgg la.
Mosuñ ko njort.
Te boobu ay waxi musul jóg.
Nga xam ne Yàlla Yàlla buy organiser. Te yow wax nga ko sa biir wax. Maanaam juge fi jaar yëpp yor dossier bi, gis nga niñ doon def. Juge boo xam ne maanaam li ñu la wax loo ngay wax, li ñu la def loo ngay def, attewoo dëgg, attewoo yoon, lu dul yow ab xaalis kese nga gis, wala ñu menacé la, wala ñu jël la fal la ngir ab xaalis kese. Mais waxuloo Yàlla, waxuloo sa peuple, waxuloo kenn, lu dul xaalis sa bopp. Sabassy nag daa nekkul nit boobu. Moo tax ku nit booy wax nit ki da ngay wax baax baaxam, maanaam fi mu jaar. Nga xamal ko Sénégalais yi kan mooy Sabassy. Maanaam nit koo xam ne la ku dëggu la.
Ndeysaan.
Koo xam ne moo yoroon dossier fii, ñu affecté ko Koungheul, Pape dossier Ablaye.
Abdoul Mbaye.
Abdoul Mbaye. Ñu affecté ko Koungheul. Bañ ko affecté Koungheul, ci diir booba, diiran boobu noonu, kenn xamul woon dana dem Ziguinchor.
Dëgg la.
Ñoom xamuñ koon. Lu leen bett la. Waaw, nga gis ni Yàlla ni muy organiser. Kon nguurug neen lu mu kawe kawe kawe, yàgg naa ko wax. Yàgg yàgg day suufi. Waaye nguurug dëgg, lum suufi suufi suufi, xalaa kulli xaal day kawe. Waaw, ku nekk nag ci politiciens yi nii, maanaam mën nañ la wax sa jaar-jaar. Buñ ne la jub nga, jub nga. Buñ ne la dëng nga, ndax dañ leen di suivre, xam nañ leen bu baax a baax. Képp kuñ fal, poste yi nga mos a fal yëpp, dañ lay xam fan nga nekkoon, xam lan nga fa def. Foofu la ñuy sukkandiku, parce que nit ki ab jëfam, ci jëfam nga koy àtte. Nga xam ne nii la mel. Lam wane rek nga koy mën a xam, li mu wanewul mënoo ko xam. Waaw, Sabassy ku jub la. Te loolu la mos a wan république bi, ku jub la. Léegi nag lii lu leen bett la, te xam naa moom am na ñu bari ñoo xam nelawuñu, te gis naa sax avocat état bi seeni tappale bëri tappale.
Seen dugal recours.
Naan dañuy dugal recours.
Waaw, loolu balañ cee ñëw tey, li ma bëggoon rek ñu nga xaw cee cof rek mooy est-ce que tey ñoom état bi wala ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo féetee pouvoir, bu ñu xamoon ne dossier bi bu demee foofu ca Ziguinchor nii lay mujjee, est-ce que duñu dëpp dossier bi wala ñu virer ko mu dem ca beneen boor?
Yàlla buy dogal du la tàggu.
Dëgg la.
Yàlla faaxu li ma yurit, moom mooy def lu ko soob. Waaw, Yàlla pare na ci léppam. Xamuñu woon sax ni dossier bi dana dem ba tàbbi ci loxoy Sabassy. Te ba Sonko yónnee ay ndawam, ñu dem di jëli fiche Fiche parrainage ci DG bi.
de parrainage ci DG.
DG boobu moom mooy kan ak nan, maanaam mooy kan bay joxe moom ba
war a bañ a joxe.
Waruñ la koo jox ak moom lenn rek mooy moom, lenn mooy yoonam. Maanaam lenn mooy àqam. Te moom liñ ko fa tegee mooy da ngay ñëw jël sa fiche parrainage.
Mu jox la.
Amut ak yow leneen. Du moom mooy jël décision da ngay bokk Wala doo bokk.
Dëgg la, moom kay dafa dem sax ba mel ni ku taxawee taxawaayu conseil constitutionnel.
Conseil constitutionnel moom mooy décider. Yow da ngay bokk.
Wala doo bokk.
Wala doo bokk. Ndax boo xoolee Karim Wade, jaar na fi. Deuxième bi jaar na fi bañ jox ko fiise. Ba mu demee ba ci conseil constitutionnel, dañ ne ko yow mii doo bokk. Waaye du moom mooy jël mooy wane ni day bokk wala du bokk. Moom du moom maanaam jot nañ ndogal boo xam ne duñ ko jox fiis. Pourquoi?
Doy na waar.
Maanaam boo xoolee Sonko, àqam yépp, li ma la yàgg wax rek, dañ koy salfaañe, respecté wuñ àqam ak yelleefam. Waaw. Di ko jaay doole, lu ne ñu ngi koy def. Te Sonko ba tey jii nii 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 nekkul prison, mi ngi faju. Waaw.
Lu doy waar.
Ba tey jii mi ngi faju. Nga xam ne loolu lu metti la. Kon Yàlla moo mat dossier.
Ah waaw, sëñ bi, donc mu nekk loo xamante ni wax dëgg fa Yàlla lu doy waar la ci àq ak yelleef bi nga xamante ne nii ñu ngi koy salfaañee ci Ousmane Sonko, nga wax ko. Waaye ba tey ñu desandi ci Ousmane Sonko ak tamit li nga xamante ne nii moom la ñu bari daan wax. Ñu ngi naan Ousmane Sonko, ñu ngi doon wax naan Ousmane Sonko mënul politique parce que manière bi muy politiquer, bu fekkee ne moom la nar a continuer, du dem, parce que moom dëgg ak jub lay lal, te politique àndul dëgg ak jub. Te gis nañu ne teg na stratégie boo xamante ne nii ku mënul politique doo ko def ba mën a présenter cinq candidats yoo xamante ne actuellement ñëpp ci parti am la ñu bokk, ñëpp ci côté am la ñu féete. Loolu tam ku mënul politique, j'espère bien que doo ko def.
Waaw, loolu moom xam naa du ma ci xaabaabal, mais dinaa la ci tontu. Mooy Ousmane Sonko politique, parce que déggoo li ma la wax, yàgg naa la wax ni la Ousmane Sonko politique bi muy politique, moom dong, moom seul moo ko mos a politique, mooy dëgg. Keneen moo suñu wax dëgg.
Ah bon?
Waaw, gisuma man même Sonko, même Sonko moo ma mos a jaral ma jël sama carte woteel ko.
En 2019.
Man yooyu nekkuma ci sax, mosuma leen gëm. Sonko daa am lu mu teg ñu gëm ko. Waaw, te lim gis nga nit ñi ay boromi xel leen te dofuñu. Ñi nga xam ne nag dañuy wax loolu, xëy na dañoo réeree rek lu Yàlla, dañoo réeree Yàlla. Gis nga, dëgg mooy ñàkk, muy mujj. Waaw, nguurug neen moom, lu mu kawe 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 kawe, suufee rek. Nguurug dëgg, lu mu suufee suufee suufee, yàgg yàgg day kawe. Gis nga, bu nekkee ci dëgg sax ba dem ba jël réew mi, wéyale ko ci dëgg, dana dem ba réew mi sax moo dul ñoo dul bëggati mu jóge fi. Waaw, moo tax lépp gis nga dëgg daa neex de. Dëgg ak a neex. Ay fen nag, maanaam njël kii la, maanaam 3 fan la. Fa nga koy fenee, neex ga muy neex ak la nga cay am, ginnaaw soobu mu jeex.
Mu jeex.
Waaw, ak gàcc lay ñëwee.
D'accord.
Dëgg nag moom ci neex rek lay dëkk.
Te du fa
Bu naqaree suba day neex, ginnaaw suba day neex, ginnaawaat suba day neex, day neex rek moom. Kon nag sénégalais yi wax loolu, nañ xam ne dañoo umpale Yàlla. Yàlla jëlul du jox nit, maanaam du da ngay fen mu jox la am réew, wala boo waxee dëgg du la jox am réew, déedéet. Yàlla mooy joxe. Waaw, amul lu am te neexul Yàlla, amul lu loo xam ne maanaam lu am la te ndogal la te neexul Yàlla, amul. Daa fekk Yàlla dogal ko ba pare. Waaw, loolu du wax ju taxaw. Loolu moom jaru sax nit ñi di ci poser question ay Sonko nii lay def ak nii la war a politiquer. Moom am na yoonam, xam na ni muy politiquer, ku ragal Yàlla la, te loolu la ñëpp xam ci moom ci zahir, ndax moom la ñu gis. Kon ci dëggam jooj noonu xam ni ci la concentré wu, nañ ko bàyyee. Te nit ñi sax dofuñu léegi. Nit ñi, gis nga, ma wax la benn affaire. Moo tax kan moo fi ëpp mbooloo?
Sonko.
Waaw, parce que dëgg ji muy wax la. Ba muy jóg te amuloon mbooloo. Mais dëgg ko andil mbooloo. Ak dëggu ñu bari ñu ànd ak moom, dëggu gi mu wane, li mu incarné ak dëggu gi nga xam ne moom la wane ak njub gi mu wane, loolu moo tax ñu ànd ci. Man mi dëggu laa àndee moom. Su ma gisoon benn tappale ci moom, du ma ànd ak moom. Ak ku mën a doon nag, man moom benn doomu kenn moomu ma. Waaw, dëgg lay ànd ak nit, ci laa lay bàyyee. Waaw.
Waaye bu weesoo loolu, sëñ bi, Pastef ñu am cinq candidats jamono ji, plus bu fekkee ne Ousmane Sonko bokk na, muy six candidats. Te ku nekk xam ne ni Pastef moom lu ci bari ñoom dañ koy taaba taaba, dañ koy kolo kolo, dañ koy taqale ak a cotiser.
Tey bu fekkee ne cinq candidats yëpp bëgg a dem, ku nekk war a indi caution bu 30 millions, mais loolu dina saf ci ñoom de.
Waaw, Yàlla xam nga mooy wërsëgale. Waaw, Yàlla mooy wërsëgale.
Dëgg la.
Loolu du dara ci ñoom. Déedéet, du nekk dara ci ñoom. Te Sonko bari, Pastef bari na ñu koy dimbale. Parti la boo xam ne Sénégalais yi ñoo ko bëggal seen bopp. Da leen di jaral lu ne. Bu ñu leen laajoon 1 milliard, Sénégalais yi pare nañ pour dimbali leen.
Dëgg la.
Loolu man xam naa ko moom. Waaw, waaye nag lu tax ñi teg candidat yooyu yëpp, parce que Sonko miñ bëgg Naxasal, maanaam naxasal ko ba du bokk, nasaxal ko ba du bokk.
nasaxal.
Loolu moo tax ñi tegaale ay seeni mbir. Ndax nag stratégie la.
Ay stratégie la.
Te Macky Sall de, dinaa ko wax benn affaire, ma laayee biir ko. Sonko jël réew mi moo gën a sedd fuuf ci moom Guy Marius Sagna jël réew mi.
Ah, ndax lan lu waral lool?
Guy Marius Sagna benn. Du xalaat.
Mbaa du xalaat.
Du xalaat ñoom. Lu mu leen war a def du ci xalaat lenn, amul ku mu ciy déglu tamit. Loolu kay moom maa la koy wax. Benn bis bu bokkee, buñ ko bàyyi mu bokk. Incha Allahu rabbi. Mu Sonko bokkoon fuuf mooy gën. Te gis nga Sonko, Pastef ñooñu ñu teg noonu. Ñooñu de buñ demee, maanaam ñee duñ am dara. Gis nga sëñ bi. Gémmiñ bu waxul dëgg day wax safaan ba. Est-ce que amay dégg?
Bu baax.
Gémmiñ bu waxul dëgg rek wax safaan ba. Maanaam ku xam réew mi ni muy doxee ak li fi xew ak fi ñu teg Sonko. Xoolal ñi Sonko àndoon ak élection locale yi ak maire yi, maire bi, waaw, maire bi. Lan la waxoon Barthélémy Dias? Di nga yaay doon maire Dakar durant 5 ans yi yaa koy doon. Dias lay sant. Maanaam kook Yàlla da ko may Bachir. Yàlla da ko may gis de. Waaw, des fois sax danaan su ma amul lu ma xool ton wax. Sonko ku Yàlla dimbali la. Nañ ko bàyyee noonu. Tey nit ku jub la, te gisuma réew mi ku ko mën a yor ku gën Sonko. Gisuma ko. Ñi fi ñëpp, te gis nga ñi déclaré ne dañuy nekk candidat, ñu bari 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 dañuy business rek. Cent et quelque.
Bari na.
Mais ñooñu ay businessman leen, sëñ bi.
Ak bëgg ku leen xam.
Billaahi wallaahi, ñu bari demuñu. Lii maa la ko wax. Waaw, am na lu ma ci xam lu bari bari bari.
Dëgg la.
Waaw, ñu bari dañuy business. Dañoo yëpp Sénégalais yi, billaahi wallaahi lazim.
Doy na waar.
Waaw, ñu yëpp leen. Waaw, baax na, man nañ continuer ci leneen. Maanaam boo li am ci réew mi, boo ko xoolee, nga xam ko laa. Xam dëgg ji.
Yabaate lay nuru daal.
Barki Serigne Touba, yow maanaam Sénégal du la saf dara. Ba am information yu pure. Maanaam xam dëgg ji àqan. Maanaam da ngay waaru ci Yàlla.
Ndeysaan.
Billaahi, ñu bari dañuy business, ñu bari. Waaw, ñuy dem du bari.
Ndeysaan. Doy na waar. En tout cas mu ngi noonu, doy na waar trop. Mu mel ni sëñ bi nag mi ngi commencé waxee dënn. Ñu wàcce waat tempérament yi tuuti rek. Bu ko defee, comme ni mu wax ci Guy Marius Sagna, kon nag ñi nga xam ne peut-être bu Guy Marius Sagna bokkee wala bu Guy Marius Sagna nekkee président mën na leen a bañ a arranger, jóg leen ci loolu, parce que itam ku gis lu lay lor ku nekk, yaakaar naa ne war nga cee mën a teel a jóg, teel cee fàggasndiku. Mu ngi noonu. Te Guy Marius Sagna seen loraange la ci benn côté, comme ni ko sëñ bi waxee. Alors mu ngi noonu, Serigne Saliou Mbacké borom njurul la ñu àndal ci bile waxtaan ba tey ci li nga xamante ne nii nag moom mooy sunuy interview dañ ko ci am. Waaye ma fàttali leen encore une fois que ni tous les lundis et vendredis à partir de 19h di ngeen ko am sur plateau fi nga xamee ni moom mooy ci 313 digital, ci émission boobu ñuy wax njëriñ. Mu ngi noonu. Donc sëñ bi, li ma lay bàyyi nga def mooy nga présenter li nga xamee ni moom mooy garab borom njurul. Comme nee nga ma moom munoo wax a wax ba pare te doo ko wax, donc ma bàyyi la nga wax li nga xamee ni moom mooy borom njurul gee ki njëriñam.
Waa, jërëjëf ci leeral yi. Borom njurul, lu tax duñ ko mën a ñàkk wax, ñu bari dañ koy laaj. Te it dem na bañ ubbi ci cabinet, kon xam nga ne lu yaatu la.
C'est vrai.
Lu bari njëriñ la. Waaw, borom njurul moo nekk nii ngeen di gis. Dina faj 15 maladies. Borom njurul. Waaw, am na cabinet Touba, am na cabinet Mbour. Borom njurul.
Ndeysaan.
Dana faj limpisas, awra buy nooy ak awra boo xam ne day ras di dellu. Da koy dindi. Maanaam ki nga xam ne sax ngóoram dem na ba dee, da koy dindi.
D'accord.
Ndoxam siti da koy faj, hémorroïde, ballonnement, bët yi lëndëm, biir buy metti, tànk yuy xar, estomac, insomnie, sinusite, fatiguement général, diabète, tension, prostate, infection, yooyu yëpp da koy dindi. Maanaam 15 maladies lay dindi. Waaw, te it fu ne dañ ko dugal ci laboratoire, amul benn effet secondaire. Kenn rek moo ko mëntu jël, mooy ku tollu diggante, jigéen bu ëmb.
D'accord.
Mais jigéen ak góor ñëpp dañ koy jël. Waaw, te garab bi dafa efficace trop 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 trop, waaw. Deux butéels yi mooy traitement bi, bu ndaw bi ak bu mag bi mooy nekk traitement bi.
D'accord.
Waaw, am na it garab buñ naan xel xom kàttan.
Xel xom.
Kàttan.
Xel xom kàttan.
Bii day yokku kàttan. Waaw, day yokku kàttan, waaye day dindi ndoxam siti, day dindi estomac, day rey ay saan, day dindi tamit bët yi lëndëm. Da koy dindi ak tànk yu metti. Da koy dindi. Day dindi bët yi lëndëm ak biir buy jooy yëpp da koy dindi. Moom dana faj six maladies.
D'accord.
Sunguf la nag, moom it amul benn effet secondaire. Waaw, boo koy commencé jël, dangay commencé gis mu lay wan boppam, mais moom du la tekki di la sonal. Garab yi yëpp benn du la ci sonal di la tekki. Waaw, waaye da lay faj. Waaye bu ku ci nekk rek boo wootee, dañ la wax ni nga xam ne nan nga koy jëlee, parce que ñëpp bokkuñ nuñ koy jëlee. Waaw, ku nekk ak dosage bi nga xam ne moom la attan. Bu dee bii mooy faj jabet, bii moom jabet kese lay faj.
Ok, bii ci sachet la nekk.
Waaw, ci sachet la ne, mais boo xoolee sunguf fi daa mel ni daa xaw a niroo lii. Waaw, mi ngi ci parce que mi ngi ci biir, waaye bii moom jabet kese kese lay faj.
D'accord.
Jabet kese lay faj. Waaw, moom jabet lu metti metti, donte da nga am ay góom yoo xam ne sax mëntu wér, ndax jabet bu la dalee signes yu bare ci. Benn, mën nga am góom dootul wérati, mën nga jékki-jékki di jeex, mën na jàpp say tànk wala mu jàpp say biir, loolu lépp da koy def. Waaw, jabet moom bu la dalee signes yi bari na nag. Waaye bii moom day faj jabet, calmé wu ko, da koy faj ak nu mën a toll, degré bu mën a toll day faj jabet.
D'accord.
Waaw, bii tamit mi ngi nii, day faj ndoxum siti. Boo xoolee biteel bi, yaa ngi gis mel lu weex.
Ñoom ñaar ñoo xaw a nuroo ñoom it.
Waaye bii fu ne mu ëpp bii li muy faj. Bii fu ne 20 maladies lay faj.
Bu ndaw bu weex bi.
Bii 20 maladies lay faj. Maanaam bii li muy faj 15 yi, moom da koy fajaale, waaye day fajaale cinq yoo xam ne bokku ci.
D'accord.
Waaw, moom da koy faj. Même bii nii moom bi lii di faj daal, bii dana ko faj. Mais Teg na ci cinq yoo xam ne bokku ci.
Da koy faj.
Bii moom benn rek lay faj, mooy ndoxum siti.
Ndoxum siti.
Bii Saalum boo demee dañ naan ko koli, maanaam ndoxum siti la Saalum naan koli.
Ok.
Garab bii nii boo demee Saalum, moom li ñuy fajoo ndoxum siti. Waaw. Man nag garab yëpp maa koy dem wutali sama bopp, taal sama oto dem ci àll ba ànd ak ci taalibe yi. Ñu wut ko, defar ko, segg ko, saytu ko, defar ko, dugal ko ci laboratoire, saytu ko ba mu, parce que garab dafa am dosage. Te garab dafa bëri ay danger yu ci nekk. Moo tax fa ne faaw nit ki di ci yëngatu, faaw mu maîtriser ko.
C'est vrai.
Waaw, c'est vrai, mu maîtriser ko, xam ko bu baax a baax. Kon garab yaa ngi noonu. Cabinet yi nag am na Touba, am na fii Dakar Nord Foire ci côté Kër Waly Seck. Am na no Mbour ci côté hôpital Grand Mbour bi. Foofu la nekkee. Ci robinet xaw ma nan may fàtte tur bi, waaye foofu la nekk. Ku woote ci numéro yi rek, am na ndaw lu fa nekk. Ñu ngi ca, ma ngi ca place ba di xëy chaque jour, dañ la wax, dañ la teetal ba nga àgg, mu taxawu la.
D'accord.
Waaw, incha allahu rabbi. Bu dee li jëm ci wàllu ñaan yi nag, moom fii rek nga ko mën a amee.
Dakar.
Muy Dakar. Muy wàllu faj rab, muy seet, maanaam muy listixaar. Muy lépp loo bëgg ci wàllu ñaan, faj rab ak lépp, ba ci wàll ubbeekoo bàyyi rek, ñaan visa, lépp boo ko bëggee, fii ngay ñëw ci kër gi, man maa koy def. Waaw, waaye nag cabinet bi tamit boo ko bëggee te nga nekk Dakar, mi ngi fi. Waaye damay wane ni cabinet yi nekk Mbour, bi nekk Mbour ak bi nekk Touba joxewuñu wàllu ñaan, ñoom garab yi rek la ñuy Mais ci wàllu ñaan, luy xeetu ñaan ci lépp, fii lañ koy defee.
Garab yi rek la ñuy jox.
Waaye fii tamit dañuy joxaale garab yi ndax lépp a ngi fi, waaw. Waaw, ci kër gi, waaw.
Ndeysaan, Mu ngi noonu donc.
Ma jàllee tamit fasu amygdale gi. Fasu amygdale gi. Ñu ngi koy joxe ba tey, waaye moom it fii rek li ñu koy joxe. Waaw, fasu amygdale gi, képp koo xam ne bëgg na ko rek it, moom it day ñëwaale fii ci kër gi. Incha Allah rabbi.
Incha Allahu rabbi. Mu ngi noonu, am na solo ci mbooleem leeral yi nga xam ne Serigne Saliou Mbacke borom njurul leeral na ko fi ci garab yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy baaxee askan wi, ak itam ñaan yi nga xam ne mi ngi koy baaxee askan wi. Dégg ngeen ni mu ko waxee, cabinet yi fenn ci Mbour, fenn ci Dakar, fenn fi nga xamee ni itam moom mooy ci Touba. Fii nag ci Dakar fi lay defee ñaan yeeg faj yi nga xamante ne mi ngi koy def. Donc mi ngi noonu, chers internautes de 313 digital, ñu fàttaliwaat leen ngeen di abonné tey bës ci cloche notification bi, lu ñu dugal ngeen mën ko jot, di topp suñuy actualité saa su ne. C'était sur 313 digital. Jërë ngeen jëf.